Rahmaani rahiim. Barke Borom Tuuba. Bismil karimi wa bil azimi. Ma wax lu yéeme Seexul Xadiimi. Bismil karimi wa bil azimi. Ma wax lu yéeme Seexul Xadiimi. Ka ñàkk nawle.
Yéen daayira Bëgg Fàllu, maa ngi leen di sant bu baax a baax, ndax seenu takkute moo ma indi. Bi ma ñëwee bëgg naa Fàllu, waaye bi ma ñëwee rek yéen daayira Kébémer bi ba ma teg ci sama bët rek mënatumaa toog. Fi mu ne dugg beeg wàcc bi métti na ci man, waaye mel na ni yëguma ko. Yàlla na ngeen fi yàgg te wér, ngeen yàgg koo doxal dund ba seeni gone jël ko, ngeen ne nong ak seeni sees baay yaay toogal lépp mën nanu ko, te ngeen bañ a am mennum ndog ci barke Sëriñ Fàllu. Waaye man Sëñ Fàllu ku ko bëgg bëggaale naa la, barke Sëriñ Fàllu ku bëgg Sëñ Fàllu rek bëggaale naa la. Ah, lii moom musuma koo gis fenn, xanaa ci Sëñ Fàllu rek. Te ba ma ko bëggee ba tey gisuma ci wàññan, yokkute rek yokkute. Waaye mu Ture mi nga xamante ni moo tax ma dugg ci daayira Cité Lamine bii ca Kees, maa ngi koy ñaanal lépp lu mu lijjanti mbaa fa mu nekk yàlla bu mu amum ndog ci barke Sëriñ Fallu. Dund ba goneyam yi jël lépp. Sant naa bu baax a baax a baax a baax, sant naa bu baax. Ndax xaar mbay ga ma nekk sant naa leen, ndax su ma jógee ñëpp a may jox addiye ji. Dañu naa am addiye ji, laajuma ko, defuma ko nen, dañ mën a am addiye ji. Sant naa leen bu baax a baax. Sant sama doom bu góor bi nag, ndax am na ci lépp mooma wax dëgg yàlla. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Macha Allah, maire bi moom mooy maire Bëgg Fàllu, ma nga dëkk ba Dakar Mbay. Ba moo di yëkkatee daayira ba nëgë ni dafa bokk njabootam, bokk waa dëkkam, bokk. Barki dem bi ñuy ñëw, doomam bu góor yóbbu na otoom ni da koy indi yóbbu ko, mun ko ci oto daayira Modou Touré bi laay dugg. Loolu nag moom dara mënu koo fay. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal yéen ñëpp, mboolem ku bokk ci groupe Sëñ Fallou bi rek, yal na la Yàlla ak Sëñ Touba yokk ba nga yokk ni jubaay Touba. Jërëjëf jëf sëñ Abo, ñoo ngi leen di sant yéen mët seen bàyyi wuñ kenn ba ci jëwrin Badara, sant nañ ñëpp.
Alhamdulilah, wallaay ndeysaan, sunu yaay yu baax yi taxaw, li tax ma buruxlu sax wax dañ di démb, te buñ naan démb mooy waral tey. Daayira bi lu mu jag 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 jag, ñoom ñii dañ ci am part de responsabilité bu mag, ndax ñoo ko taxawu démb ak bërki démb ba tey jii soogaay ay soogaay agsi. Waaw, ñoo nga jóge ba diwaanu Thiès, taxawal fa daayira Bëgg Fàllu boo xam ne ba léegi mi ngay dox. Jëwriñ ja ko taxawaloon day tukki na, waaye daayira bi li lépp Sëñ Fàlloo tax ba léegi mi ngi dox, te jëmm yi rek ko koy doxal. Yàlla na leen Yàlla sàmm sunu yaay. Bég nañ lool, bég nañ lool. Waaw, sa ñaanuk daaw ga moo nu topp ba ren. Barke Serigne Touba, yàlla na la Yàlla sàmm. Waaw, sàmm sàmm leen bu baax a baax sunu yaay yu baax yi. Ah, ndeysaan.
Ba seeni gone jël ko, ngeen ni nong ak seeni sees naa def leen nii, defaat leen nii, te bañ a am mennum ndok. Sëñ Fallou ku ko bëgg doo dellu ginnaaw, kanam rek. Ba ma ko bëggee ba tey jàmm laa ci gis, ba ma dem ba wër Kaaba ga, lii dara fayu ko, te lépp Sëñ Fallou laa ko teg man de. Barke Sëriñ Fallou, billaay ma mel ni fa laa juddoo, fa laa yaroo, billaahi sama dara manqué wul te xuma fa kenn. Jàmm ak xéwal.
Xadimi caabi fa Yàlla di def nga neen ya sëriñ bi yow la Seexul Xadimi. Caabi fa Yàlla di def nga neen ya sëriñ bi yow la Seexul Xadimi. Caabi fa Yàlla di def nga neen ya sëriñ bi yow la Seexul Xadimi. Maye nga wërsëg, dige nga wërsëg, dolli nu wërsëg Seexul Xadimi. Yaa dàq suukar te gën ci ñun kër ak sunu waa kër Seexul Xadimi. Jannatu mooy kër te moo di Sun kër ñun ñi la yaakaar Seexul Xadiimi, jannatu mooy kër te moo di sun kër, ñun ñi la yaakaar Seexul Xadiimi. Musal nga nit ñi, baaxal nga nit ñi, te gindi nit ñi Seexul Xadiimi. Defar nga ñépp, jubal nga ñépp,
Ak sant rek wax.
Jàngal nga ñépp Seexul Xadiimi.
Di sant Sëñ bi bu baax a baax, di sant suñu jëwriñ ñi nga xam ne daanaka ñooy jiital am si ñun ak wóolite, nga xam ne daanaka bu ne màggal gi daanaka ñu jël commission jiitu teg ko suñu loxo. Daanaka lu mënti am, lu ñu def rek doy na leen, lu ñu mënti def doy na loolu. Moom daanaka dañ koy sante suñu borom bu baax a baax, di ko sant sëñ Fallou mi nga xam ne ak mbégte la. Képp ku lay woo si liggéey sëñ Fallou rek, yaakaar naa ni kooku ku la nar a dimbali la. Waaw, ñoom ñoo ngi sant bu baax, di sant jëwriñ Badara Aline Badara mi nga xam moom la fi sëñ Abdou Karim teg, ak jëwriñ Mamadou Sène mi nga xam moom la tofaatal, ak jëwriñ Aboori Diall, ak jëwriñ Moustapha. Ñu sant di sant jëwriñ ñëpp. Wax dëgg Yàlla, bu ñu limee dañuy juum, ndax wax dëgg Yàlla ñoo ñu tette si liggéey bi. Waaw, ba tey jii ba tax fi ne ni tey fu nee ñu ëcca, daanaka dañuy bàyyi lépp lu ñu doon def, tëj place yaag yëpp, daanaka ñëw magal si de jëfe seen ndigal. Waaw, ginnaaw loolu baax na.
Waaw, mu mel ni jëwriñ Daouda, yow dañ lay gis des fois ci électrique bi, des fois bu ñu ñëwee fee ci wàllum waañ ba tamit dañ dafay fekk. Nu mu fa demee noonu?
Waaw, ba tey di la wax ne ak cant la ba tey rek, ndax du suñu métier, du lu ñuy def tamit. Daanaka bu nee jiitu tamit, nga xam ne ñun ñoo jiitu si, nga xam ne daanaka boo jiitoo da ngaa war a kii côté bépp, ndaxte yenn saa yi nga ànd ak ñu jàmbaare, yenn saa yi tam nga ànd ak ñoo xam tamit doo xam nooy wax, waaye tamit mooy loolu, ndax doon nañ ñoo xamante ni bu nee defal, boo deful la ñu dem defi, ñu jaayante ko, donte day metti ci ñun, waaye dañ koy jaayante rek, ndax léegi bëgg rek bis bi jag ba nga xam bu jëriñ ñëwee, lépp lu ñu santoon bu ñëwee fekk loolu matale, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Waaye ñu bëggoon xam rek lan mooy sa secret, jëwriñ Daouda.
Waaw, ba tey nangu rek, nangu rek. Wax dëgg Yàlla, ab taalibe daa war a nangu. Waaw, yaakaar naa ne boo nangoo rek, donte boo si mënul dara sax di nam nawee, suñu borom dina la si dimbali, waaw.
Daayira Touba Kébémer, ñu ànd seeg soxna yi rek di laaj soxna Khadija moom mi jógee ba Ndar, moom tamit nan la gisee màggal gi ak mbégte mi, macha Allah, soxna Khadija.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen màggal bu baax a baax. Ñoo ngi jóge ba Ndar, Makaarimal Axlaa Touba Guet Ndar. Màggal gi moom, macha Allah, naax bég nañ si bu baax a baax, di sant sëñ Fallu bu baax a baax itam, di sant ki nu Yàlla booleel, Cheikh Abdou Karim Mbacke. Yàlla na nu Yàlla bàyyi ak moom ba ci kanam ak kanam. Mbégte bu baax daal, bu baax a baax leen fi indaale, macha Allah.
Noo dundee mbégte màggal gi?
Kontaan nañ lool fekke waat Rajab 2025 bi. Ñi ngi ñaan lépp lu ñu fi ñaan suñ Fàllu defal ñu ko, ñu bokk ñun ñëpp. Kontaan nañ lool ci taxawaay beeg liggéey beeg yokkute gi. Kontaan nañ lool, Yàlla nañ ko yàgg a fekk. Barki Cheikh Abdoul Karim Mbacké, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Mënuñu kaa wax ndax mbégteem sëñ Fallou moom yaakaar naa kenn mënu kaa tudd, ndax mu ngi mel ni màggug Yàlla rek, ndax fàddulu laa mooy ngëneelu Yàlla. Waaw, ngëneelu Yàlla moom daanaka tuuti na si jaamu Yàlla xam ko ba koy tudd, waaye ni muy def ci suñu xol, waaw, mooy ni yonente bi di def suñu xol rek. Waaw, ni yonente bi di def suñu xol, noonu la Serigne Fallou def suñu xol. Waaw, ndax la ca yonente bi mooy donay Serigne Fallou, ndax Serigne Touba nee woon na Serigne Fallou fu mu feeñoon fu dul sama ëtt bi man ma jëggaane fa, te Serigne Touba soxlawul dara lu dul Yàlla. Maanaam jëggaane boobu noonu, maanaam jëggaane Yàlla la. Waaw, ndax Serigne Touba maanaam dara yitteelu ko woon lu dul Yàlla. Waaw, dara yitteelu woon lu dul yonante bi. Kon bu ne woon jëmm ji bu feeñee feneen fu dul woon fii mu jëggaane fa, kon kooku ay mbiram kenn xamul lu mu doon. Waaw, màggal gi nag ñoo ngi koy dund fi ñu koy dunde moom, ñu ngi koy jaarale si buntu Cheikhouna Cheikh Abdoul Karim borom Makaarimal Axlaa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Waaw, Cheikhouna Cheikh Abdoul Karim yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wér. Ah, noonu lañ koy ñaanalee suñ jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Waaw, ku si mel ni kilifa gi jëwriñ Aline Badara. Waaw, wax dëgg Yàlla ku xool lii xam ne pas-pas a koy def.
Waaw, jëwriñ Alain Badara, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ah, noonu la ñuy siyaaree tamit jëwriñ Mamadou Sène. Waaw, ndax moom comme niñ koy waxee rek, waaw, gaynde la ci biir kër gi. Waaw, jëwriñ Abori Diall tamit ñoo ngi koy siyaar bu baax, moom jëwriñu universel la. Waaw, ndax fa mu nekk, man de fu ma fa nekkoon safaan laay dund. Waaw, ndax bu la yooyu yëpp wëree, man ne su ma fa nekkoon damay bonde. Waaye moom loolu lépp la dëddu jëmal sëñ bi. Waaw, kon ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Noonu la ñuy siyaaree bu baax tamit waa diwaanu Cheikhna Cheikh Abdoul Karim, di leen bëggee waat bu baax a baax, góor yàlla yi, soxna yi, sunu yaay yi nga xam ni saa yu ñu jógee ñu jóg. Waaw, di siyaar bu baax tamit seen jëwriñ Zeyna, wax dëgg yàlla gaynde la. Waaw, kon ku xool waañ wi ak liñ fi def depuis démb ba tey ñu ngi bernde, ku xool li xam ni waaw pas-pas moo koy def. Waaw, lii daal du lu ndaw. Waaw, te ki leen ko jaral mooy sëñ Fallou. Waaw, man de moom Touba xaw ma fi fu dul Ndindi. Waaw, Ndindi rek laa xam. Su ma jëlee sama saak Ndindi laa jëm, su ma ko jëlaatee sama kër laa jëm. Kon daal si tënk, suñ jëwriñ yi yàlla nañ fi yàgg loolu ànd ak wér, ndax amaana lii lépp ñoom la. Waaw, yàlla nañ fi yàgg loolu ànd ak wér. Waaw, ndax bu doon suñ jëmm yi kese maanaam duñ sottil dara. Waaw, te ñoom sonal luñ ñu lenn ci dara. Waaw, suñ jëwriñ yàlla nañ fi yàgg loolu ànd ak wér. Waaw, kon nag guddal nañ, waaye guddal bi waaw mbégte képp la. Waaw, kon ñoo ngi tuub nag bu baax si kàddu yi, ñoo ngi tuubaat bu baax.
Macha allah, macha allah, jëriñ Baye Sall, am na solo. Di wax rek sa kàddu soññe ak sa diggante ak mbokku taalibe yi.
Waa, kàddu soññe diggante ak mbokku taalibe yi moom mënul weesu li sëñ bi bëgg. Waaw, ndax sëñ bi moom makaarimal axlaa la bëgg, tedde ngay jukko, rafet jukko, ah fonk jaamu yàlla. Waaw, ndax makaarimal axlaa moom koo mënti doon soo ko amul, yaakaar naa amoo dara ca yàlla. Waaw, te yàlla moom mooy tànn. Waaw, li yàlla ni woon inna laaha safa aadama. Waaw, yàlla moo tànn aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imran ala alamin. Waaw, yàlla moo tànn ñooñu si mbindeef bi. Waaw, yàlla moo doon tànn démb ba tey mu ngi fi. Waaw, moom moo tànn nag Seexuna Seex Abdul Karim. Te ku dem Ndindi ak toogaay bu jekk bee, comme li may wax rek, sëñ Fallou moom xamul asalaamaaleykum maaleykum salaam la xam. Waaw, mooy doonay Seexuna Seex Abdul Karim. Waaw, moom maaleykum salaam rek la war a fay teewoo. Waaw, kon li ñu leen di soññ mooy makaarima axlaa, nañ gën a góorgóorlu si yar ak teggin yi. Waaw, ndax luñ mënti def te boole ñu si yar ak teggin rek amuñu dara. Waaw, ndax buñ nekkee si màggal gi sax sëñ bi danaan nañ moytu jalaw jalaw yi. Waaw, jalaw jalaw moom amul njariñ. Kon li ñuy soññaan mooy gën a góorgóorlu, gën a fonk liggéey bi, ndax liggéey moom mooy lépp. Waaw, soo liggéeyee fonk say waajur, waaw, loolooy makaarimal axlaa. Kon li ñuy soññ bi daal mooy góorgóorlu si makaarimal axlaa.
Ok, jërëjëf Baye Zal, kàddu yi am na solo, macha allah. Xam naa rek ba ci kanam.
Touba Thiès, ci ndigalal sëñ Modou Touré mi nga xam ne moo nekkoon suñu jëwriñ, jóge fi nekk ci àll bi dem wuti bàyyi ñu fi, ci taxawaay bu am solo bi ñu ànd koog suñu jëwriñ yëpp, ku ci mel ni jëwriñ Aboori Diall ak jëwriñ Mamadou Sène ak jëwriñ Alioune Badara, di rafetlu bu baax liggéey bi ni muy doxee, ndax bàyyiwuñ ñu benn yoon ginnaaw daal. Saa su ne ñoo ngi suñu ginnaaw, te it saa su ñu ñëwee dinañ gis yeneen soppite ci liggéey bi boo xamante ne si dina wuuteeg liñ fi bàyyi woon daaw. Ñoo ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax, di ñaan suñu borom saa su ne saa bu ñuy ñëw suñu borom dooleel ñu, kàttanal ñu daal ba lépp lu ñu mën ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp, ci ndigalal suñu jëwriñ yu baax yi nii, ci kàttanu suñu Fàllu mi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Soxna si, jërëjëf.
Waaw, di la wax rek jëwriñ Baye Zal, nan nga dundee lii bi rek, mbégte mi, mbégtey màggal gi?
Waaw, mbégte màggal gi moom saa su ne rek mooy li may wax rek, sëñ Fallou moom tayam gu nekk gàccaal na ak démbam, ndax heure bu ñu ñëwee dinañ gis coppite yoo xamante ni si daal mbégte mi daal am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Kontaan nañ daal, ndax sëriñ bi moom mbiram kenn ku ci nekk xam na ko. Saa soo nattee sa bopp ci moom rek gis ko, gis sa bopp ci moom.
Di wax si ndigalal jëwriñ. Waaw, ñu ngi jógee ba Touba Gaddi Kebe.
Macha allah, jëwriñ, di la laaj rek nan ngeen dundee mbégte màggal gi?
Waaw, da am mbégte bu baax ci màggal gi, da am kontaan bu baax. Waaw, te xam ne màggal ren gi moom dafa ala daw mi.
Waaw, moom daanaka màggal fi wees yëpp moom màggal dàq ko. Waaw, gis nga Yaay Faal ak Baay Faal yi, boo xoolee tey jii ñëpp tey jii ci daayira waa Gàddi Kébé lan ñii ñëpp. Waaw, ñoom chaque année ñoom ñooy nekk waa waañu quoi. Waaw, ñoom bañ na ko ba sax ñoom waa waañu lañ leen tuddee. Ñoom mu ndikkee waañu ñoo koy moom, ñoo fi des seen i base, ñooy dikk, ñoo yor bernde yeeg yëpp. Waaw, ànd ceeg daayira waa Kébémer.
Macha Allah, di la wax rek en tant que jëwrin, sa baatu soññe rek ci mbokki taalibe yi.
Waaw, donc nag ñun dañ leen soññwaat, di leen ñaaxaat rek. Waxti maanaam tànk Sëñ Tuubaa moom amul tànk, Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw. Waaw, moom tànk kanam la am. Waaw, ñun moom xidma bi ñu doon xidma ba léegi ñu ngi ci. Waaw, te tey la wàllu gën a aay. Waaw, dox dama mos a toog suñu Abdou Karim Mbacke wax nu ne man duma tàlluy fay. Daanañu Gàddi Kébé Kébémer dama bokk ci man. Waaw, daanu Gàddi Kébé Kébémer dama bokk ci man. Waaw, ba tax na ñun tànk yooyu mënu, maanaam kàddu yooyu mënu dénkoon, ñun ci la ñuy, maanaam ñun ci la nekk ba léegi ci la am Pastef ci daayira bi. Te daayira booy xool ay tout tànk kese lan, te tout tànk kenn ëpp leen Pastef ci daayira bi. Waaw, daayira bi heure lay commencé, heure lay tas, te sas yi nii laaj dañ koy joxe. Waaw.
Di ñaan mbokku taalibe yëpp comme niñ fi dajee ren ji, bu déwénee yàlla nañ ko fi yàgg dajee, daje ko fi ay ati at. Di kontaan, di am fierté rek su fekkee buñ ko fekkee, wax dëgg yàlla. Di sant bu wér nag, dara manqué wul, wax dëgg yàlla. Ñu ngi nii teg mbana ceeb bi nekk si, bu ngoonee ñu teg reer yi comme niñ ko daan defee rek, wax dëgg yàlla. Di sant nag kim ñu fi bàyyi, kim ñu boole, muy suñu wërsëg Cheikh Abdou Karim Mbacké. Waaw, di sant tamit jëwrin yi, jëwrinaa di ñëpp, wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant, di sant waa Kébémer, waa Ndar, waa Thiès, waa Lompul. Wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ, ay murid saadix lañ, ay murid saadix, wax dëgg yàlla. Di sant tamit soxna yi, soxna yi kenn demul ñu des, ñoom tamit macha Allah ay jàmbaar lañ, ndax boobu ba léegi ñu ngi suñu ginnaaw, dooleel ñu, fital ñu, jàppale ñu, fuñ gersu gis leen, wax dëgg yàlla. Di sant bu wér, di ñaan yàlla rek ñu yàgg ko teewe, kenn bañ si manqué si doole sëñ Abdou Karim Mbacke ak waajuram bu baax bi nga xam ne moo waral lii, incha Allah.
Jërëjëf.
Billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Serigne Fallou, barkeb Cheikh Abdou Karim Mbacké ibnu Serigne Fallou. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan yàlla na yàlla yokk seen i xéwal, yokk seen i teraanga ci barkeb Serigne Fallou, ci weeru màgg wi di rajab, ci bisub Serigne Fallou bi. Waa ni ñu ko daan defee at yëpp rek noonu lañ koy defee. Ginnaaw bi nu nuyoo sunu jëwriñ Aline Badara Seck, ñëwroon jëwriñ Mamadou Sène, di ko nuyu jëwriñ Moustapha Mbeng, ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci liggéey Serigne Abdou Karim Mbacké am Serigne Fallou bi, di leen ñaanal yàlla guddal seen fan, wéral seen i cër. Ah, liggéey bi nag ni ñu ko daan defee rek noonu lañ koy defee, rawatina jëwriñ Ndaam Fay mi nga xam ne moom la ñu feggool, moom mu yor wàllum cola bi nga xam ne mooy boisson yi, pomme yi ak banaana yi, clémentine yi, ñoom seen ñoom ñëpp. Man wàllum ceeb mi mand koog sama jëwriñ Moustapha Mbeng ak mboolem fu xéwlu war a dem rek ñu war koo toppatoo dem ko fa. Kon loolu daal la ñu yor ba nga laajaat ñu leneen.
Jërëjëf jëwriñ Sougou, ñu daal di dem ci jëwriñ Daam rek laaj ko moom tamit nan lay def ak waa collation. Bisimilah jëwriñ Daam, yow dégg yaa yor wàllum collation bi, di la laaj rek nan nga koy dunde.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Coowat kenn mu def lenn lu dul daal li Sëñ Abdou Karim Mbacké woote muy makarim axlaa, jikko yu tedd dal kenn ku ne ñu fekk la fa nga war a ne. Waa kees ñu ngi fi, dañ leen di xool xool barab yi, bool ya fa war a dem ñu yóbbu ko fa. Suñ fa jógee dem waa Touba Lompul, xool la fa war a dem ci ay bool ak i xewlu ñu yóbbu ko fa. Buñ fa jógee war na noo waa Jokkul tamit ñoo nga fa ñu yóbbu leen. Waa Cëlbatit ñoo ngi ci daara ji, kenn ku ne daal fan la war a dalal. Waa Ndar, waa Touba Ndar ñoom it ñëw nañu, kenn ku ne fa nga war a dal. Waa Gàdd Kebe ñoom it ñëw nañu, ñëpp kenn ku ne am nan foo xam ne fa la dalal. Bu nu tollee ci xewlu yi fa la danay yàq bool yi lépp ñu saytu xool ba xam ñëpp ñëw nañ wala am na ñu manqué wala ñu manqué wul, ñu saytu yooyu yëpp defaral leen yàq añ yi, ñu yëkkati wàllum kolaami daam mi ko yor moom it topp suñu ginnaaw.
Ba ñëpp xewlu, ñëpp mat. Koy jullit boo xam ne rawatina Baay Faal nga xam ni ñëw nga di dox ba agsi ci Dalbet, dañ lay yaatal, teg la ci barab, jox la nga xewlu. Boo paree àggale saw yoon, ndax yoonu murit noonu la baaxoo, mooy rendi daal di berne, loo xam ne amul xaaj, amul seen, ñëpp ci bokk yam.
Waaw jëwriñ Sougou, macha Allah, kontaan nañ. Mu mel ni yéen a yor rek wàllum màggal gi. Kontaan nañ bu baax, mention spéciale à vous, jërëjëf.
Fallilu.
Mbégum jaam ñépp.
Yow la ci Yàlla, la la ilaha hey la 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 ilaha.
La la woo doonu reer.
Duñ la reer.
Mbégum jaam ñépp.
Yow la ci Yàlla, la la ilaha hey la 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 ilaha.
La la woo Bay Karim.
Fallilu.
Mbégum jaam ñépp.
La ci Yàlla, la la ilaha hey la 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 ilaha.
La la woo Bay Karim.
Fallilu.
Mbégum jaam ñépp yow.
La la ilaha hey
La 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 ilaha. La la woo Seexal Karim.
Fallilu.
Bay Karim Mbakke Seexal Karim.
Fallilu.
Naaru Maam Awa Seexal
Karim Fallilu.
Mbégum jaam ñépp yow.
Ci Yàlla, la la ilaha hey
la la
la ilaha
illa la
la ilaha illa la ay
la ilaha illa la.
Ci Yàlla, la ilaha illa la la ilaha illa
Seexal Karim.
Fallilu.
Maam Awa Seexal Karim.
Fallilu.
Borom Makarim Seexal Karim.
Fallilu.
Borom Ndindek Saam Seexal Karim.
Fallilu.
Mbégum jaam ñépp
Bu Yàlla, ci Yàlla, la ilaha
illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha
illallah.
La ilaha.
Baye Karim Fallilu.
La ilaha illallah.
Illallah.
Hey waay.
Ne woon du sore.
Ci Yàlla, la ilaha du sore.
Dina tey ji na yëngu ci Yàlla.
Ne woon du sore.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ay Abdou Karim Fallilu borom yërmande.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Karim Fallilu borom yërmande.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ay Abdou Karim Fallilu borom yërmande.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Karim Fallilu borom yërmande.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ay Abdou Karim Fallilu borom yërmande. Soxna Jaara Jaara, Soxna Jaara Jaara, Soxna
Ay awu leen lii yéen ah.
Mel ni Maam Jaara.
Soxna Jaara Jaara, Soxna Jaara Jaara, Soxna Jaara Maam Jaara, kenn du mel ni Maam Jaara.
Soxna Jaara mus naa jël
Aw semmiñ di xar gaalam.
Ndeke booba day bëgg a tàngal.
Ka fay bégal sëriñ. Soxna Jaara Jaara, soxna Jaara Jaara, soxna Jaara Maam Jaara, yaayu Xaadimay Jaara.
Soxna Jaara Maam Jaara, kenn du mel ni Maam Jaara.
Ay waay. Soxna Jaara Maam Jaara, kenn du mel ni Maam Jaara.
Soxna Jaara Maam Jaara, yaay Xaadimay Jaara.
Soxna Jaara Maam Jaara, yaayu Xaadimay Jaara.
Soxna Jaara Maam Jaara, kenn du mel ni Maam Jaara.
Soxna Jaara Maam Jaara, yaayu Xaadimay Jaara.
Baay Karim Mbàkke, la ilaha illallah.
Seydina Rasulullah.
La ilaha illallah,
Ay waay.
La ilaha illallah. Seydina Rasulullah. La ilaha illallah, rijaalullahi. La ilaha illallah. Seydina Rasulullah. La ilaha illallah. Seydina Rasulullah. Baay Karim Mbàkke
La ilaha illallah, Seydina Rasulullah. La ilaha illallah, rijalullah bay bay.
La ilaha illallah.
Seydina Rasulullah.
La ilaha illallah.
Seydina Rasulullah.
La ilaha illallah.
Seydina Rasulullah.
Maam Awa Ba gi naan yaay ki nu moom.
La ilaha illallah, Seydina Rasulullah. La ilaha illallah, rijalullah bay bay.
La ilaha illallah, rijaalullahi bay
La ilaha illallah, rijalullah bay bay.
La ilaha illallah, rijaalullahi bay
La ilaha illallah, rijalullah bay bay.
La ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Ay waay. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, illallah. La ilaha illallah. Baay Xaasim Mbakke baax, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, illallah.
Mbakke yow yaa nu tere reer, illallah.
La ilaha illallah, illallah.
Mbakke yaa nu tere reer, illallah.
La ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, illallah.
La ilaha illallah, illallah.